Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Salaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar ak fépp fu waay mën a nekk ci àdduna bi. Ku ci nekk fekk nañ la fa nga toog, di la jaajëfal, di ñaan Yàlla suñu borom daal di def jàmm ci réew mi ci darajey ku tedd ki di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ñoo ngi nii daal di seet si suñu papa, suñu xarit, papa Ousmane Seck, di frère ci papa Thione. Su ko defee rek ñu fas yéene waxtaan ak moom. Papa, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ah, maa fi maa ngi leen di fay, di sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm suñu waajur yi, di ñaanal kilifa diine yi, ko njëkk ci Cheikh Mountakha ak kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi yëpp, ko jaar ak sama sëriñ Cheikh Bass Abdou Khadre, di ñaanal ñi nga xam ne ñu ngi ci réew mi, ñu bokk ko te bokkuñu sax diine ji, waaye bokk di dund ci réew mi. Wax dëgg Yàlla, dañu seq lu dul jàmm ak lu rafet. Donc di ñaanal ñëpp, di xalaat ñi nga xam ne tam ñi ngi ci xat-xat, ñi tëdd ci lalu hôpitaux yi, yi nekk ci prison wala fu mu mën a nekk rek, ñu leen di bàyyi xel. Xam naa ne fu ñu nekk ñu ngi bokk ak ñun li nga xam ne moo ñu fit boole tey. Donc di ñaanal internet yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel, ñu wax fi leen loo xam ne rek mooy bokk jariñ ñëpp, di wane ni que ñoo bokk lépp, bànneex, naqar ak lu ñëw rek ñu gis ci ne ñoo ko bokk, parce que gis nañu lu xew rek, wax dëgg Yàlla, àdduna bépp dañ koy bokk ak ñun, ba moo tax li waroon na metti lu bare bari dafay mujj oyof. Donc di leen gërëm yéen aussi, waa Univers ak waa Dakar People, yéen ñëpp ñu leen di gërëm ci ñëw bi ngeen ñëw ak embouteillage yi am ak jafe-jafe yi, mais toujours yéen a ngi xool nu ngeen di informer ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre ci moment yëpp.
Dakar.
Coono la naam, seen liggéey la, waaye am na coono, donc ñu ngi leen di masaw.
Jërëjëf papa, yow tamit ñu ngi lay masawu, di la jàll suñu yaay mama Diaga, di ñaan Yàlla yërëm ko, xare ko aljana. Mu nekkoon sa chéri, nekkoon sa xarit, or que moom moo la mag sax, mais mu nekkoon sa lépp. Démb ñu ko doon a jébbal suñu boroom, mu nekkoon fii ak yow ka foore nga ko daan gis. Bi nga ko gisee ñu jël ko dugal ko ci bàmmeel bi, nan la def?
Xanaa tudd Yàlla rek, gëm ni daal baatu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un lu wër la, dañoo jóge ci Yàlla te war a delluwaat ci Yàlla. Lu wër la, dañoo jóge ci Yàlla te war a delluwaat ci Yàlla. Te bés la boo xam ne ku nekk danga am sa bés. Yàggul dara, mbooloo mi nekkoon ci armeel yi moo ñëwoon bi ñuy denc boroom këram bu baax bi, Thione Seck, ak Momy Seck mi nga xam ni mooy seen taaw. Bu ñëwaatee ci Kiné, ñi nga xam ni c'est normal, parce que problème bi ñu amoon bi ñuy denc Thione moom la ñu amaat. Xam nga Sénégal nag, man dama waaru, parce que man fii laa gisee néew yoo xam ni mbooloo mi, askan wi ñoo koy gën a bëgg, ñoo koy gën a jege, alors que lu mu metti metti nag, nit loo ko bëgg bëgg am na xam fa tolloo, ñi gën a jege mbokk yi ñoo war a nekk ci kanam, ñoo war a gérer, bien que xëy na cofeel gi mooy ëpp, mais loolu tamit war nañ ci bàyyi xel bu baax, ndax loolu la Yonent bi jàngale. Nit saa yu faatoo, ñi ko gën a jege ñoom ñoo gën a yey ci gunge ko àgg ak moom foo xam ni bu fa jógee rek dañ koy jëbal boroomam. Waaye dañuy seetlu démb dégg naa ñu naan bu kenn filmer, bu kenn def lii, mais mun a ki dara. Xaw ma nag siiw bi la wala boog fépp lay xew, xaw ma lan la daal.
Mais am nañu problème foofu. Mais alhamdulilah, Wally jële na ko bitim réew, accompagné na ko, indi na ko ci ay mbokkam, mbokk yëpp ñëw nañu. Xam nga ñi sori woon ñu bari jege si nañ, ñi fi nekkoon it taxawu nañ ko ba jébbal ko boromam. Li des rek mooy ñaanal ko Yàlla, te xam ni kenn ku nekk nag na nga xalaat sa bopp tamit, ndax on ne sait pas qui sera le prochain. Yàlla rek moo xam.
Ñu bari nee nañ moom Mama Diaga dafa mel ne dafa yëgoon deewam bi, parce que bàmmeel bi nga xamante ne ni daal dina koy jënd ginnaaw bi Papa Thione daal di génnee àdduna.
Non, loolu avant Thione di génn àdduna loolu am na, mais li ma ci jàng daal mooy bëgg gi mu bëggoon Thione daf ko confirmer. Digganteem ak Thione matul 3 at mu fekki ko. Biñ ko jëlee di ko dugal ci bërëbu Thione bi, dama tuddaat Yàlla, dama nag ah tey ndeysaan métti na, mais Thione tey dina am ku ko wéttali. Jaagaam moom ndeysaan fekk si na ko tey, xool ci wet ga moom i toog seen taaw nekk ci wet gi ci kër ga mook Thione fa laa leen fekk. Te moom moo woo téléphone ni ma jógal, Ndey Faatu génn na àdduna, ñoom ñaar ñoo bokk tur. Te loolu 2021 la, diggante 2021 ak léegi matul 5 at, yëpp xew na ci. Te ñooñu ñi yaa leen jur, ñii yaa doon seen kilifa, ñii ñoo nekkoon sa kilifa, wala yéen a bokk lépp. Ci espace bu matul 5 ans gis nañ ñi nga daan nekkal ñi ngi dem benn par benn, te bés day ñëw ñun ñëpp dañuy dem. Àdduna du kër. Donc li am solo daal mooy li sëñ Saliou doon wax rek, nit ku nekk am nga ñaari biir, sa biiru bàmmeel ak sa biiru bopp bi nga xam ni moom bu mu la yitteel, ndax Yàlla mi la ko jox moom dina la faggul loo ci def. Góorgóorlu rek tey liggéey, mais sa biir bàmmeel moom yow rek yaa ko mën a chargé ak yiw, jëf ju baax, wax ju baax, yéene ju rafet, ba boo duggee sa biir bàmmeel bu nit ñi jooy, yow nga toog di ree, yow fa nga tëdd. Lu jar a bàyyi xel la.
D'accord papa, yan témoignage nga mën a def ci Mama Diaga?
Yu rafet, comme ni ko yonent bi jàngale, ni mu bëggee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg ko jëkkëram nag, bëgg njabootam, bëgg social. Li ñu xam ci lu rafet ci moom daal bokk na ci yooyu. Kon nag ñi ngi ko koy seedal ngir jëm Yàlla ak yonent bi nga xam ne moo nu ko jàngal sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal ak bépp woy dalu ba cat bañ leen a jiitu ci seen biir bàmmeel. Waaw.
Lan moo la gën a marqué bi muy dund, loo xam ne dund nga ko ak moom ba bu ñu la nee tey Mama Diaga génn àdduna, loolu nga njëkk a fàttaliku?
Mooy ni mu bëggee woon Thione rek, loolu moom daf ma yem ci ne dafa doon sëy ak Thione, mel ni moom moo jur Thione. Moom daal pour moom Thione dañ koo indi pour moom uniquement. Loolu yéem na ma. Moo tax biñ koy jël di ko dugal ci biir barab bi Thione nekk, dama ne ah ndeysaan, ñaari xarit yi tey ñoo bokk néeg bi. Ah loolu moom lu ma marqué la quoi, lu ma marqué la quoi.
D'accord. Après bi nga xam ne décès bi am na, ñu bari coow li bari na lool, ku nekk di wax Wally Seck ba xam day continuer musique wala dafay bàyyi. Wally gisatul papaam, gisatul yaayam ak sëram, dina wéet. Yéen nan ngeen taxawoo pour jàppale ko?
Xam nga loolu moom ay rumeur la quoi, parce que c'est deux choses différentes. Yow kiy liggéey ba Yàlla jël ay membres ci famille, ça n'a rien à voir ak liggéeyam. Pourquoi ñu bëgg a mélanger? Te papam génn na àdduna, yaayam génn na àdduna, sëram génn na àdduna rek, léegi dafa war a bàyyi. Léegi lan lay def? Waaye il est très jeune, il a tout son avenir devant lui. Dañuy boole lu bokkul. Fii dañoo toll ci naqar ak tiis.
Di jaalante, di seede ki fi jógee, di ko seedeel loo xam ne malaaka yi dañuy def seen rapport, jël dossier yi yóbbu ko suñu borom. Ñuy jéem a wax le maximum possible pour remplir rapport yooyu ci jëfam yu rafet yu baax yoo xam ne def na ko, ñu mën ko ko seedal te Yàlla rek tax na. Donc c'est le plus important ñuy wax ci carrière Wally ak yooyu vraiment.
Nga xam nga yaayam la dese woon, su mu soona dem tëgg sax yaayam moo koy ñaanal.
Déedéet, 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 déedéet. Kun am ndey da ngay am baay, am ay mbokk, am rakki baay, am magi baay, am rakki ndey, am ay bàjjen, magi ndey, am ay proche yu baax yu la xam nga yu la jege, bëgg la ba nga gënal leen seen bopp. Bu doon loolu la kay, ku sa yenn proche yi dee, yow kon sa àdduna tukki na. Dañu waxante dëgg, dañu bañ bàyyi di bañ a boole lu bokkul quoi, bokkul vraiment waaw.
Xam nga bi yaayam feebaree, ñu bari ne nañ Wally Seck warul woon tëgg soirée, ndax nan la sa yaay di feebaree tëdd hôpital nga nekk fi di way di fecc.
Moom liggéeyam way la ak fecc. Wally liggéeyam way la ak fecc. Ku ko bëgg ci loolu nga ko bëggee. Te ki ne xam naa ci moom bravoure boo xam ne tey jii su Wally toogoon ni dootuma joué gi, danaan ko demal nga joué ji, demal nga liggéey. Ismaël Lo nee na kuy wootoo làmmiñ boo noppee rafle. Kon yaa di ces questions yoo xam ne man pour man vraiment da ngay toog sax nga ni vraiment àndul. Liggéey la ak dese. Waaye Wally fi mu nekk nii li ko waroon yëpp def na ko, faj na yaayam, taxawu na ko, yóbbu na ko bitim réew, faatu na mu jël avion taxawu ko, indi ko, denc na ko, ñaanal nañ ko. Waaye taaw bu baax kay xanaa lii lay def. Waaye léegi après du warul dellu ci liggéeyam. Xanaa kon coon bi mu génnee àdduna awal dafa waroon bàyyi way. Am yoo xam ni vraiment c'est paradoxal quoi. Nit da ngay weddi sa bopp parfois. Wally tey la gën a am ñu ko entouré. C'est une très grande famille. Te wax na ma dégg mu ne ni ma soxlaa sama kër ndey na xam ni vraiment c'est paradoxal quoi. Nit da ngay weddi sa bopp parfois. Wally tey la gën a am ñu ko entouré. C'est une très grande famille. Te wax na ma dégg mu ne ni ma soxlaa sama kër ndey noonu laa soxlaa sama kër baay, ni ma soxlaa sama kër baay noonu laa soxlaa sama kër ndey. Et c'est valable pour tous les autres. Y a pas que Wally dans la famille. Am na ñeneen ñoo xam ne tamit ñi dañ leen war a encadrer, dañu am carrière bu ñuy def. Mais c'est normal, comme c'est lui l'aîné, comme ni Thione meloon ci ñun noonu la Wally mel ci ay rakam. Donc la vie continue, il a son avenir devant lui. Dañ ko ñaanal.
Yéen lan ngeen taxaw pour jàppale ko tey?
Nañ taxawee woon démb daal, lu ko raw la ñuy taxawee, mooy taxawaayu baay, loolu rek la waaw.
Tey soo doon digal Wally Seck, lan nga koy conseiller?
Moo li ma koy digal mooy mu gën a takk ndigal, xam ni mooy taaw, te taaw moom toujours da nga war a joxe le bon exemple ci courage, ci jom, ci lépp. Donc heureusement il est courageux, xam nga, donc ñu ñaanal ko rek dara bañ ko perturber. Ñun nag.
Mais c'est pas facile.
Ah, c'est difficile.
Ay.
Mais difficile n'est pas impossible. C'est très difficile. Loolu moo tax mu soxla soutien mentalement. Bon, ñun en ce qui nous concerne, ñun suñu taxawaay moom xaaruñu ko ci, tàgguñu ko.
Devoir mooy coon dem na, waaye coon a ngi fi ci côté góor, ci côté jigéen, ndax bàjjan mooy baay, ay bàjjanam ñi ngi fi, wàllu kër ndeyam ñi ngi fi, wàllu kër baayam ñi ngi fi, ñi mu bokkal askan, ñi nga xam ne ñoo ko jege, bokk ak moom deret, ak ay rakkam, ñoom ñëpp, parce que c'est une industrie musicale nag, macha Allah. Kenn ku ci nekk tey jii am nga doom joo xam ni mën naa taxaw sa place, te loolu moom lañ doon ñaan, Yàlla defal nañu ko. Donc y a pas que Wally, y a tout le monde. Xale yi màgg nañ waaw.
D'accord. Bi nga xamante ne ni décès bi am na, gis nañ yenn sëriñ si génn, ku nekk di wax naan waxoon naa ko, xamoon naa ko.
Loolu lan nga bëgg ma wax la ko ci ku toog ni.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.